Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. Ah, bokki taalibe yi, damay ubbee loolu ndax liggéey bi ngeen ko tàmbalee ak léegi noo ko ànd, mi ngi defi fan te nii rek la demee. Tey nag day bis ci bis yi. Ki ma génn ci biir wax ma ne ma nañ ko santale borom, moo tax mu ubbi ko alhamdulilahi rabbil alamin. Mu wax ne nañ ko santale borom, nañ ko santale borom, wax ko wax ju dëgër, nañ ko santale borom. Kon nag ñu bokk ñëpp ne alhamdulilahi rabbil alamin. Jërëjëf Sëriñ Tuubaa, jërëjëf Sëriñ Tuubaa. Damay wax ne daanaka du yóbbante, waaye ay wax ju ma yónni rek. Daa wax ne cant gi mu sant Yàlla, li ci jiitu mooy seen jotaay bii ngeen toog. Wax jotaay bi sewoon na lool ci tàmbali ba, waaye ku fi ñëw xam ne dox ngeen di jéego, dox ngeen di jéego, dox ngeen di jéego. Mu dellu waxaat na ma Cheikh ma ne Mbàkke, mu ne ma nag ma waxal sama jëwriñ jooju muy sëñ Cerno Mbàkke mii, na ko sama jëm rek moo ma doy ci jotaay boobu. Bu kattan amul lu mu néew néew mi ci biir di ma dégg, maa ko jiiteel sama bopp. Kon ci ba ma koy man fu waay geesu seen ku joxoñ joxoñ bii tudd na boppam, tudd sëñ Abdou Hakim. Kon nag ñun ñëpp ba tudd photo bii nga defal si Abdou Hakim, ne loolu moo koy indi. Mu ne kon nag sëñ Cerno nee na mel na ni ñun taal bi yëpp liñ bëggoon ci yow am nañ ko ci yow, waaye moom it liñ bëggoon am na ko. Mooy nga xam ne moom amul benn bëgg-bëgg bu dul bii rek. Loo ko defal ci àdduna léegu ko mooy sa jéego yi nga xam ne bañ tàmbalee ba tey, parce que bii nga xam ne moom nga duggee woon rek moom nga ñëwee ba ci toogaay bi, sagal nga toogaay bi, bettali ko, seral nga xol. Kon nee na mel na ni xelam dal na ci kanam, xelam dal na ci gannaaw. Moom nag lii du wutu kenn. Lam waxoon rek dañu ne nee na doom li muy jariñ waajuram, lu waajuram gën a jëm ci mag mu gën a am responsabilité, mu gën a taxaw ci peggam. Nii nga def bàyyi si lépp, bàyyi si itte, bàyyi si kër, ñëw ànd ak ñun liggéey bii. La wax ne amul dara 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 lu toll ni moom ci loolu, lu toll ni loolu ci moom. Kon nag ñu ngi lay sant bu baax, di sant nag sa bokk yi nga xam ne ñoom nga àndal jotaay bi, ndax man lu samay wax sax, waaye dama ne boo demee ne neel sëñ Yuusu moom képp doyoon, ndax xam gi ma ko xam dafa xeriñ, nee na xam gi daa xeriñ, waaye yow xam nga ci loo xam ne yaa ngi moom képp yéen a ko bokk xam. Kon nag ñii nga àndal nañ xam ne moo leen di gunge tey, moo leen di gunge ëllëg. Noonu la ma ko waxee bii. Da ne buy wax sax damay teewlu ba du ma ko mën a jël lépp, waaye bii ba ma fa jógee aw xel laa demee, wax naa la ko, ndax tolluwaay wax ju diis ci sama xol bu mëntumaa dem. Waaw, kon nag sëñ Thierno, sëñ Xaadim, yéen ñëpp ñu ngi leen xamal ni sëriñ bi nee na li mu bëggoon ci yéen lépp am na ko. Nee na mboolem yëngutu yi li muy rëy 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 rëy, lii rek moo ko ci ñor, lii képp mooy dundal xolam. Kon ñu bokk ñëpp nee sant la ko Yàlla, sant ko sëñ Tuubaa. Kon nag dama nu ubbi rek, waaye yaa moo wax ji sëñ Thierno, dina delloo cant gi, dina delloo soññu, dina delloo ñaanal ñu ñëpp, ñu bokk ñaanal ko sama borom tawfeexal ko Ba yaakaar ji nga xam ne moom la Cheikh Mountakha am ci moom, nga xam ne dañ koy tudd tudd wajur, mu amee ko ni mu ko bëggee. Jërë ngeen jëf. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه وأمته وخديمه أجمعين. السلام عليكم wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi fi teew yépp, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, nuyoo ba gën a tedd te gën a sell, di ci teg ak jaajëfal gu mat sëkk, koo xam ne dara desu ci, ci liggéey bu rëy bii nga xam ne liggéey ngeen ko, liggéeyati ngeen ko, te muy seen aada joo xam ne aada ju yàgg la, aada la joo xam ne bañ koy tàmbali fii ci kër gi sewoon na lool, waaye ñu bari sewaloon nañ ko lool, defuñu ko woon muy dara lu am solo. Waaye suñ boroom ki mën a sàmm, nga xam ne lum sàmm du réer, moo ko sàmm ba mu agsi fii. Alhamdulilahi rabbil alamin, ñu di ko sant Yàlla, di ko sant it sëriñ bi ci biir, Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ko sant, di ko gërëm, waaye nag di ko sant la Yàlla nag, ndax itam tàmbali mbir mu sew nga di ko doxal, di ko doxal ba ñépp ne waaw, alhamdulilah, loolu yombul. Kon bu fekkente ne moom dafa bëgg ñu sant la ko Yàlla, ñun danañ ko mën a sant la Yàlla, ñi nga xam ne fekk woon nañ ci njëlbéen ba muy sew, ni ko Cheikh Ibrahima bi waxee léegi. Wax ji nag jaru ko woon, ndax jëf moo ëpp doole ay wax, te jëf ji rëy na te rafet na te mat na itam. Kon daanaka jaru ko woon, waaye mënuñoo ñàkk jottali ak cant, ndax nit itam tolluwaay bu nekk rek lam ci yëg sañ na koo wax. Tolluwaay bii nag tolluwaayu sant Yàlla rek lañ ko def, ndax moom ak cant boppam, sunu cant sax mën naa dugg ci biir, waaye du tee moom dañ koy sant te di ko sant la. Kon dañ koy sant le Hizbut Tarqiyyah, te njiit li bopp bi nekk sëñ Yuusu bi, sëñ bi tànnal ko boppam, wóolul ko boppam, yaakaaral ko boppam, teg ko ci kanam mbooloo mi. Mu rafetal lool, doxal lool, jubal lool. Sëñ bi waxtu wu nekk yaakaaram di gën di dolliku ci moom, mu di ko gën di gërëm. Mu mel ne bis bu set day gën a déggoo ak sëriñ bi, waaye bis bu set day gën a seey, seeyal boppam, seeyal xolam, seeyal xelam, lépp ci sëriñ bi. Kon nag alhamdulilahi rabbil alamin, yow itam sañ ngaa sant, waaye sañ ngaa sant la. Waaye mbooloo mu topp sa gannaaw, ñuy di mbooloo mu sedd xol, mbooloo mu dal xel, mbooloo mu mataroy, ndax seenu ànd ak seenu toppante ak seenu ñeme ndigal ak seenu ñeme koo jëfe. Muy ay melokaan yu bari yu jafe yoo xam ne kenn ku nekk tey ci yéen toog fii di jàng ak toog ca bureau ba ak toog ca technique ba ak toog ca douche ba di ko defar moom nga yemale. Loolu nag du mbir mu yomb, du mbir moo xam ne comme neex rek mu nekk ci yow, day aju ñu tàggat la, day aju it nga am melokaan bu mel noonu. Loolu nag lu jafe-jafe-jafe la. Kon yéen itam amee ñëpp amee nañ leen ak cant, ndax murit bu ne tey am na lu mën a xoole ci Hizbut Tarqiyyah di ko def, te dara defu ko lu weesu ñuy jël ay jikko di fob ay jikko di ko def ci seen bopp, di jël ay jikko di ko def ci seen bopp, ba Yàlla dogal melokaan bi mën a am tey, alhamdulillahi rabbil alamin. Sëñ bi mas na ko nettali ci sëñ Chouaïb di wax ne moom kat dafa jël seppiku ci ay doyadi. Boobu misaal la rek, njaboot Sëñ Tuubaa, njaboot Sëñ Tuubaa, waaye misaal mooy dafa seppiku ci ay doyadi yi àdduna yëpp, mbalxasum àdduna mi tege fee. Defe naa loolu may na ko firee ak taxliya. Nee na bi mu tegee fële nag, Mu jël makaarimul axlaax benn par benn di ko def ci boppam, di ko def ci boppam, ba mujj mu mel ne bu la rombee day mel ne makaarimul axlaax ci boppam moo la romb di dem. Loolu lu rëy la, lu am solo la. Ci ab jotaay la ko waxoon, xam naa ne moom bariwut fàtte, du ko fàtte, waaye xam naa ne am na ci mbooloo ñu ko fàtte woon. Loolu nag li muy tegtal rek mooy ndekete doomu aadama mën na jël dara seppi ko ci ba set ci wecc, ci lépp loo xam ne wóor na ko ne baaxul, waaye lépp loo xam ne wóor na ko ne aw yiw la, mën na koy jël benn par benn di ko def ci boppam kem kattanam, ndax kenn ku ne am nga ci fu sa kattan toll, ñëpp mënuñ cee dool kattan, waaye kenn ku ne am nga ci fu sa kattan toll, ngay jël ci ay makaarimul axlaaq di ko def ci sa bopp, di ko tàggatoo sa bopp ba makaarimul axlaaq dayee ci yow. Loolu nag wax dëgg Yàlla yaakaar nañ ko Hizbut Tarqiyyah gii xam mooy seenu doxin. Kon nag alhamdulilahi rabbil alamin, sëñ Yuusu jërëjëf bi nga xalaatee defaraat mbaar mi ba tax lii man fee am, ndax am na at ñu doon ko fi defe, waaye am na at ñuy dem ca kër ga, ca mba ca ca pénc ma di ko fa defe. Bi nga amee xalaatu defaraat ko nag, te keroog waxoon naa ne kat mbaar mi def naa sëñ bi waxal na ko boppam sax, bu ma ko mënoon def or, keroog bu mu ko inauguré def ne bu ma ko mënoon def or naa ko def, te booba jamono agsiwul fii, yéene ak bëgg-bëgg bu mat sëkk moo taxoon mu def ko, waaye defu ko woon ci ak man. Kon tey yéen bu ngeen ko mënee ba yeesal ko nii, ba xalaat bii di fi juddoo, ba ku fi dugg xaymeem fee def lii ngeen fii def, xaymeem lii ngeen fii def, mu xaymeem ko loolu, alhamdulilahi rabbil alamin. Kon ñu ngi leen ci sant bu baax, leen ko gërëm bu baax. Nun nag fii ñu toog bëgg-bëggu sëñ bi dong lañ fi dàkk, man nag sama mbokk yi ma àndal yëpp, sëñ Abdourahmane a ngi nii te xam naa ñu des ñëpp, man amoon na yéene ñëw, sëñ Abo ngi nii, sëñ Xaadim a ngi nii, ñoom ñëpp ñu ànd taxaw taxawaay bi gën a rafet. Kon loolu jubluwuñ ci nag dara lu weesu dàkk bëgg-bëggu sëñ bi rek. Waaye xasida nag day lu neex a woote, day lu yomb a woote itam nag, ndax loo xamante ne jaw fal faal boo fa duggee lépp da nga ko fekk, lépp loo soxla, bu dee bëgg-bëgg, bu dee looy dàq, bu dee looy muslu, bu dee looy daw, bu dee looy lépp da nga ko cay fekk. Loolu itam yomb naa wooyu nit lool. Kon loolu itam ñu itam sawar nañ ci ñëw ànd ko ak yéen. Kon daal ci gàttal, julli jot na, jërul baril, tey jëf mu ëppi wax, ci jëf ji rëy na, mat na, sell na, set na. Ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax, di dellu di sant sëriñ bi, di ko dollee ñaanal, donte xeeb nañ suñu bopp ci suuf ñaan ci moom, suñu borom may ko, dolli ko wér, dolli ko aw fan. Mébét yii nga xam ne def na ko te muy mébét yu rëy, te lenn la ci ay mébétam ci yoon wi, Yàlla àggale lépp ci barkeb Sëriñ Tuubaa. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Ñëpp dañuy teewlu rek, tàllal suñu loxo njabootu Sëñ Tuubaa gi fu ñu ne. Dëgg la, xaside yi ci lañ nekkoon boobu ba léegi ànd kook ñoom, waaye nan delluwaat ca lañ baaxoo def, tàllalaat leen suñu loxo ñu ñaanal ñu. Waaye nag may wax ci turu Hizbut Tarqiyyah yëpp ne jataayu tey bii noo ngi siyaar soxna su tedd si tey, fas nag yeesalaat sunu jaayante. Man leen ñaan kenn ku ne ci ñun na mel ni tey jii ngay soog a juddu, jox sa bopp Sëñ Tuubaa tey, fas ko yéene liggéeyal. Bu ñu gestu ndeyjoor, bu ñu gestu càmmoñ, te bu ñu yëg ne def nañ dara, ndax lu ngeen fi gis ñu yéem ko ci Hizbut Tarqiyyah, wommatu Sëñ Tuubaa moo tax ñu mën ko, waaye du ngóora, du njàmbaar, du lenn ci ñun. Loolu daal bëgg naa ñu bàyyiwaat ko xel, yeesluwaat tey, ñaan wommatu Sëñ Tuubaa gi gën ñoo dimbali ba nga xam ne duñ gestu dara. Mbàkke, ñoo ngi tàllaat suñu loxo. Amiin, amiin Mbàkke.